Maamam ni ko, maamam ci deret di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko ki ñu uuf, ki ñu uuf ca état nuuraani, ndax dana dem di wëri si jaada ban ko uufe woon? Laaj la. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ni ko may ma 3 fan ma répondre la, may ma 3 fan ma répondre la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko soo may répondre na doon ci xaqiiqa, ndax ci xaqiiqa laa la uufe woon. Mu ni ko kon jëlal juróom junj la, jëlaatal juróom junj la, jëlaatal juróom junj la, jëlaatal juróom junj la. Cheikh Tijani xam na lim ko wax, nombre 5555 la ko jox. Mu jël ko ca secret ba, ndax xaqiiqa la. Xam na lim ko junj, nombre 5555 la ko junj. Mu jël ko ca secret ba, ca xaqiiqa ba, di ci méditer, di ci méditer. Xam nga boo demee ci téere yi dañ naan la muy wër, muy wër di wër ba dajeek yonent bi, mu ni ko bàyyil la nga yoroon ma jox la ma nekk ca sëriñ. Waaw, mu ni waaye dañu jëlul kàddu gi yonent bi jiital ba mu dajeek moom, mooy koo xam ni ma ngay wër leer gi Yàlla dul niinal, ni dañ ko ca uufoon, mu ni sijaada bañ ko uufe woon lay wër. Kon buy tontu ci xaqiiqa lay doon. Moo tax mu ni ko jëlal juróom, jëlal juróom, jëlal juróom, jëlal juróom. Mu xam ni 5555 la ko wax. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani di ci méditer, di ci méditer ba bu duggee ca xalwaam ba la connecté ak bépp rox boo xam ni ëllëg war nga topp ci ginnaaw. Bi mu duggee ci xalwaam ba ca la connecté ak bépp rox boo xam ni ëllëg war nga bokk ci njabootam. Ca premier jour xalwa ba 71 rek la tànn ci ay rox connecté ak ñoom. Moo tax bu ñuy wax njabootam ci wàllu leer, nombre usité boobu la ñuy tudd. Ca deuxième jour ba ak troisième jour ba ca la connecté ñépp ñi nga xam ni fii ba àdduna di tukki dinañu jël wérdam te mu nangul leen ko. Mu nekk ca dog ya, nekk ca dog ya ba jékki saa rekk xaal dikkal ko. Waaw, nam ka daan dikkalee, leer gay bëbb ci dënnam, ndax delloo nañ ko ca état ba mu nekkoon ba ko yonent bi di uuf ca xëy. Waaw, mu xool xool xam ni moom mënatul nekk ak waa shahada, moom Cheikh Tijani Chérif. Waaye mu xoolit gisul lu mën a wàññi dose lumière boobu dikkal ko moom Cheikh. Mu dellu ci principe bu zikr, mu dellu ci principe bu zikr. Principe bu zikr mooy ndox la ñoo tuddee ndox, dafay wàññi degré lumière. Ki zikr ba pare su ko naanee, moo tax ñuy bañ nga zikr ba pare rek naan, dañ ni dafay fay lumière ba, waaye kenn du wax daf koy fay, dañuy wax day wàññi degré xaal ba. Fu yu daat yi doon ñëw dañuy am benn moment boo xam ni dañuy taxaw stagné wu ca kaw ca xëy. Mooy ki zikr ba pare rek dem naan ndox, fu yu daat ya dañuy stagné wu ca xëy, waaw, xaar ab diir, yenn yi ñëw, yenn yi dellu xëy. Moo tax ñuy wax boo zikree ba pare xaaral 15 minutes soogay naan. Waaw, Te loolu mooy benn côté bi. Waaw. Beneen côté bi, boo demee ci mystique yi, dañuy wax ni ndox moomu ànd ak zikr bi, su turu Yàlla bi nga doon zikr diisee, mën na la indil ay mettitu biir. Waaw. Kooku ci côté mysticisme bi la. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif xam na loolu, ndax ñiy zikr moo leen gën a comprendre lan mooy sensu zikr. Waaw. Wala zikrullahi akbar. Waaw. Te Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani mooy imaamul akbar. Waaw. Mooy shariful akbar. Kon moom lépp luy dellu ci wàllu maqaama xam na ko, ëmb na ko. Waaw. Mu ni kon xaal boobu muy demee, mu ni xaal bi ëpp na, kon foog mu wàññi ko. Ca la jël satala weñ, satala weñ, satala weñ, du caoutchouc, du plastique, weñ la. Mu sotti ca ndox ci troisième jour xalwa ba ndox mi di waaj a fees ci satala gi, ba mu diggee la arrêté. Dal di jël commencé sotti ci loxoom. Gis nga ñenn ñi ne dafa doon jàpp, ma ni déedéet, dafa sotti ci loxo, daf ko doon bëgg naan, xaal bi la doon wàññi, ndax ci xalwa la jóge, amul njàpp mu muy yeesal, waaw, ndax ñetti fan mi ngi ci biir. Dafa sotti ndox mi ci loxo, bëgg ko naan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew ci kanamam, tee loxo. Waaw. Ni ko jarul naan, mu ni ko lu tax? Mu ni ko man ak yow du nu tàggalikoo. Moo tax naan ndox mi sax du wàññi sa lumière walla tax ma sore la, kon jarul naan. Te loolu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif bàyyiwu ko noonu, bàyyiwu ko noonu. Wax na Damraawi yu ci jamonoom ni ko demal waxal ma sama maam yonent bi ni ko xaal bi ci man ëpp na. Waaw. Demal waxal ma ko ni ko leer gi ci man tàng na. Waaw. Mu xool ci saafara ndax daf koy wàññi walla, waaye bi Damraawi yu demee, yonent bi dafa ni ko dafa bëgg ma tàggalikook moom, xanaa du ma ko def. Waaw, du ma ko def. Kon loolu junj na ko ci histoire am moom Cheikh Tijani. Ca la yonent bi ni ko garab gi laa lay jox, garab gi nga mën a organiser sa xaal ba nga xam ni dootul doon rekk yow sa xaal, waaye sama xaal lay doon. Waaw. Mu ni ko garab gi lu mu doon? Yonent bi jël salaatul fatiha, salaatul fatiha jox ko Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif. Salaatul fatiha boo xam ni mooy xaqiqa bi, xaqiqaam moom, xaqiqatu muhammadiya, mu jox ko Cheikh Tijani Chérif. Cheikh ni ko nu ni nattee nag léegi xaal bi? Yonent bi ni ko jugal njolloor, jugal njolloor, waxtu 13 heures et quelque, naaj baa ngi tàng jër. Mu ni ko jàng ci 70, ma disparaître, nga xool ma maag yow. Cheikh Tijani jël jàng Fatiha commencé. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasiri al-haq bil haq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Di jàng di dox. Naka muy dox di jàng ba yàgg rek, mi ngi sore xayma bi di mu seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moom it mu génn ci naaj bu tàng bi, di dox ci suuf si, di waaxu si pour certifier seen ndaje. Waaw, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ni ah, sang bu mel nii kat, te sore naa fam ko doon dalale, te mi ngi waaxu. Mu tourné di waaxu, yonent bi di waaxu. Mu tourné bëgg dellu, yonent bi itam di waaxu ba di ko waaj a dab. Cheikh Tijani ni foog ma teral ka ndax lim ma defal. Ca la tourné ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkkaarloo ak moom ak karawu sikkimam yu rafet ya. Mu xool, amul lu mu def. Moom Cheikh mu tekki kaalaam lal ni ko marhaban ya sayyid.